Néeg bii fii la sëñ bi añee, fii la sëñ mujj kaw suuf. Néeg bi xam ne mbooloo mi fàggu jëf yi mu fàggul yëpp fii la, fii moom fii mi ngi fii tey. Ndax keroog bi moom fi la deele borom dénkaan ñun ñëpp. Waaw, suñu dénkaan yëpp ngi fii. Ndax xam nga nit moom buy wujj boromam, bis bu mujj bi wujj borom, ah, foofu lay defee recommandation yëpp, fi la koy defee. Kon suñu mbir yëpp tey mi ngi ci dund fii. Kon Yàlla nañu bokk ci ñi ci tono. Kon ñu def ñaan googu rek, ma leen wax ni kenn ku ne teewlu ko. Bu ngeen duggee ci néeg bi fee, ngeen gis mbindu Sëñ Tuubaa. Sëñ bi ko bind, nee na bayit yooyu képp ku ko jàng jox ko addiya, booy noppi mu jot ci tuyaaba ji, yiw yi. Kon ñu jàng ko def ko addiya Sëñ Tuubaa, ziyaare ko ko. Fasaale Sëñ Tuubaa yooyu ñëpp rek ci biir njaboot gi ñëpp rek. Yàlla ko ay tawfeex. Yëf ñu def mbooloo mi tamit, sëñ bi dafa ni: "Ixfir lii kulli man ilayya maala wa an yadayhi laa tuzaxzih maala." Képp ku jeng jëm ci man, yow suñu borom na nga ko jéggal. Boo ko jéggalee pare, da nga saxal ci loxo mi, da nga def ak koom. Kon Yàlla nañ bokk ci ñaan googu. Waaw, ñu woomle foow faw rek danañu cag man ñiy jàng tamit, Yàlla may leen barke, taxawu leen, yëkkati leen, kattanal leen. Barke seen xarit. Auzu billahi mina shaytaani, bismillahi rahmaani rahim. Allahu bi haqqi wajhi llahi taala al-karim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa walidayhi wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati wa sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka bi alihi wa sahbihi ma ahbabtuhu wa ikhtartuhu wa radituhu lahu fi hali bila afatin wala kadra hatta al-hibati wa inna husuliha wa ba'da husuliha abadan. Amin. Baraka. Affaire audi ñu ngi def kon, ku bëgg, ku am la ziar rek nga ziare ko jëm ji. Bu ngeen noppee rek ñu ànd nekk ci bi dem ci jàkka ja. Te fekk yëf yi noppi, ñu ñëw ndékki. Soo koy mottali yéen liggéey bi, ah, noonu. Gagner du temps, ah. Waaw, temps dafa am solo lool, ah. Kon mën ngeen jóg léegi, lu waay di ziar rek, mën ngeen xool frontière yi, frontière bi néeg bi moo nekk juróom-ñaari gaal yooyu, Sëñ Tuubaa moo ko fi bàyyi, ku bëgg photo mën ko photo. Dégg ngeen, yëpp ngeen xool ci biir. Am na yéen jigéen ñi mën ngeen xool ci, am na frontière ci gannaaw fay. Mën ngeen xool frontière ba ci gannaaw. Lu waay di ziare itam mën na ko jox sëñ boobu, mi ngi noonu. Ana jëwriñ sëñ Diouf?
Waaw, waaw, maa ngi nii,
waaw. Waaw, mi ngi noonu, jëwriñ ngeen ziare, ngeen ziare moom mooy ku moom saag bi, saag bi nekk suuf, ku ko moom?
Ak jigéen ñi fële. Kon mbokk yi, ni ngeen ko déggee rek, gaal yi nga xamante ni si moom la fi sëñ bi bàyyi woon ñoo nekk nii ci biir bayal bi ngeen gis, gis ngeen, ñoom ñoo nekk nii. Ngeen bërëb bi moo nekk nii, bërëb bi nga xamante ni si sëriñ bu mag bi fi la wàcce liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñu ngi leen di leen ziar comme ni leen ko waxee, bi ñu jógee fi nga xamante ni si barab bi nga xamante ni si sëriñ bu mag bi fi la wàccee liggéey, ñu ñëw ci li nga xamante ni si ci wetam la nekk, nekk ak garab goo xamante ni si incha Allah mag mi bu ñëwee dina leeral li nga xamante ni si tamit moo tax ñu warmaale ko nii, defal ko lii yëpp incha Allah. Léegi nan taaxilu tuuti xaar ki nga xamante ni si mooy jëwriñ ji dikk leeral li nga xamante ni si moom mooy xay mi. Kon ñu jox ko rek kàddu gi.
Kon garabu xay gii ngeen gis nii, bu ko defee ñi déggul, ñi kiiwul ñëpp, après ngeen kii leen, dégg ngeen, ah? Kon garab gi xay gii, fii la sëñ mujj toog waxtaan ak mag ñi ci zahir. Keroog bi waxtaan ak mag ñi, bi mu fotoo ci biir fii, laata bés bi jàll sëñ ñibbi na Tuubaa. Kon sëñ moo ko feere ci garab gi, sànnaaw te garab gi bokk nañu li nga xam ne yàgg na fi, ndax moo ko jëmbat ci loxo boppam, daan ko fi sa saraan ba ñëm àjjana fi la ko jëkk fekk. Garab gi la, dégg nga? Waaw. Keroog tool la da digal mbooloo mi dafa am tukki, dafa am tukki bàyyi tukki. Mag ñi ne ko ne si dootuñu nangu tubaab bi jël yóbbu fenn, jar nañu xeex ak ñoom sax. Mu leen sëñ Tuubaa neen tukki bi bokk na tukki yooyu. Tukki bi tukki bu sore la boo xam yéen dootu leen ma gis, waaye moom nee na moom fu mu ne danañu gis. Mun nag jamono ji naqaree ngi suñu kanam, ku ci bëgg mucc mooy suñu jamono ji rek, na nga sax ci jaamu Yàlla, tey muñ lu bare muñ. Mooy kuy jàng na nga nangoo muñ. Kuy wut dara na nga nangoo muñ. Waaw, ndax doo tëb tëb rek ab mi mel ne jamono ji soo gisee nit ñi di dugg ci géej gi, ñàkk muñ a tax, parce que da ngay bëgg teg nekk xale, bëgg teg ay millions ci biir, bëgg tabax kër, bëgg am jabar, lu nekk bëgg ko ci benn bés, te yow amugoo xam-xam, jàngoo ko dara, ndax nangoo muñ dara. Kon muñ, ku bëgg àgg fi nga jëm da ngay nangoo muñ. Te li ngeen am ngeen doyloo ko, doylu. Waaye li la Yàlla jox, wërsëg bi la Yàlla jox, nga xam ne Yàlla moom mooy wërsëgal doomu adama. Ay pexe doomu adama taxul nit am. Waaw, Yàlla moo yore wërsëg, moo koy joxe. Kenn ku nekk nag gis nga jant bi ni muy doxee nii, kenn ku ne la Yàlla wërsëgal ci jant bi yëpp, yëpp Yàlla ak jàngale la. Li Yàlla naan innama yatazakkaru ulul albaab, yéen borom xel yi la waxal. Gis nga jant bi am na ñoo xam tey jii fi mu toll ñu ci guddi, dégg nga, ndax jant bi wëlbatiwu na, mi ngi mosal ñeneen, bu ëllëgee mu jaaraat feneen, noonu àdduna, noonu àdduna noonu lay doxee. Moo tax gis nga gis nit dara saxul, Yàlla rek mooy aji sax.
Ngay gis tey, gis ana waa kër sëñ Saliou, bu ñu daan téléphoné léegi kër palais, ca saa ñu wuyu leen, waaye ñoo doon téléphoné palais ñu leen wuyu, danañ woo junni yoon kenn leen faale. Ndax léegi ñi nekkaat ci jamono ji, ñi waa kër sëñ Mountakha léegi ñoo ay mbëkk néeg yooyu rek ñooy woo téléphoné palais ci saa ñu wuyu leen. Waaye ñoom sëñ Saliou Diakhaté gars yi doon woote noonu, ñoom bokkatuñ léegi fi mu toll nii. Xanaa bu amatee jëwriñ bu nekkaat xalifa ba léegi ñu xam gars yi ñëw rek tafu leen. Mel na dañ leen bëgg, fekkee ne dara njëriñ liñ bëgg ci ñoom rek. Waaw, dégg nga, kon xam ne àdduna noonu lay doxee, bul la day tourné. Waaw, kon nag kenn ku ne fi sa jamono fi nga nekk tey, bu fekkee jamono dafa ñëw nga am benn xaftaan, leen fóot sa xaftaan ba mu rafet, di ko sagoo, doyloo ko. Waaw, da bul salte, bul xeeñ lu naqari, de del xeeñ lu neex, ku la gis xam ne yow yaa ngi set. Loolu moo am, muy muñ rek. Xëy na fekk at Yàlla dana jox 100 mbubb yoo xam ko bëgg ku sol mbubb yaa koy solal. Mais boo nangul muñ rek, boo doyluwul, da ngay def sàcc fii, def lu bon, bu nga ëllëgee de loolu faw. Te tamit li nga war a am faw day am. Millions yi la Yàlla kii war a ñëw, faw day ñëw. Waaye fekk na boobu nga yàq sa dara ba noppi. Xam tey gars yi, ay moo kii kii nekk di triande fii ci nangam nangam. Wala bu dee jigéen ñi bëgg na dafa jaay boppam fii, di nga ne moo tax nit day bëgg boppam, surtout jigéen day bëgg boppam. Comme ni jamono dama diw laa bëgg, déedéet, jigéen du def loolu. Yow bëggal sa bopp ba xam ne ki la bëgg si bu ñëwee da lay fonk, boo ko ne tabaxal ma kër sax mu tabaxal la kër, loo ko foog mu jox. Waaye nag boo ne ko yow laa bëgg, topp ko di yëppal yëppal rek yooyu. Dégg nga, day foy. Jigéen day bëgg boppam, ak góor sax day bëgg sa bopp. Boo bëggee sa bopp, foo dem ñu fonk la. Dégg nga, Yàlla na Yàlla defal barke.
Amiin.
Kon nag garab gii fii la sëñ bi moo ko jëmbat ci loxo boppam. Garab goo xam ne nga ko bëgg gis mu ne kii moom sëñ bi ko jëmbat ci loxo boppam, fii da nga ko mën a gis, mënoo ko wut fenn ba gis ko, ndax lii sëñ bi ko waxal boppam. Waaw, kon garab gaa ngi noonu. Nee na ñoom aji soo ko jóg dégg bay doo wax bayaxtu woon fi bari tax sa yara wala baru tey bun nga xam li bara. Kon kii mooy sajatul mubarak.
Mbokk yi, kon gis ngeen ko, garab gi moo nekk nii. Gis ngeen leeral yi ci mag mi def, nga xamante ni si garab gi sëñ bu mag bi moo ko jëmbatal boppam, nekk garab goo xamante ni si tamit fi la mujjee toog di waxtaan ak mag ñi ak yeneen yu am solo yoo xamante ni ci garab gi la nga xamante ni si foofu la loolu amee. Kon garab gi moo nekk nii pour yéen ñi nga xamante ni si teewu leen, ngeen xam ko bu baax a baax. Yéen ñi bëgg a gis garab goo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko jëmbatal boppam, fii ngeen ñëw si Jurbel ci kër gu mag gi. Bu ngeen ñëwee, incha Allah, di ngeen fekk garab goo xam ne sëriñ bi moo ko jëmbatal boppam. Kon garab gaa ngi fii ba léegi ñu koy wormaal. Nit ñaa ngi nii di ziar, gis ngeen élèves yëpp a ngi nii di ziar. Yàlla na Yàlla nangu seen ziar. Ba léegi rek kon ñun ñoo ngi ci kër gu mag gi, ziar bi jeexagut. Ñu ngi nekk ci garab bi nga xamante ni si moom lañ doon wax sànq, di ziar ba léegi. Jigéen ñaa ngi dugg, bu ko defee incha Allah buñ paree rek ci loolu ñu dem tuxu feneen. Gis ngeen kër gaa ngi nii, kër gu mag gaa ngi nii, macha Allah. Kër gu mag gaa ngi nii, macha Allah. Incha Allah jërul yàkkamti, jërul ngeen yàkkamti. Incha Allah fu ci nekk dinañ fa dugg, lépp lu ci mata leeral dinañ ko leeral, incha Allah, amul benn jafe-jafe. Waaw, kon mbooloo mi, comme yéen ñi ñuy topp ba léegi, ñi ngi jëm ci jàkka ji ak baytu rasul fi nga xamante ne si moo nekk ci biir fii. Incha Allah dinañ dugg ak yéen, ànd ak yéen. Xam naa élèves yaa ngi nii di génn, buñ kiyee rek incha Allah dinañ ànd ak yéen dugg, leeral leen, bàyyi leen ak mag mi nga xamante ne si moom lañ àndal mu ñuy leeral lu bari, mu leeral ñu ko incha Allah. Jërut ñuy yàkkamte. Xam naa mi ngi ñëw. Ngeen mbooloo maa ngi ñëw ànd ak kilifa gi nga xamante ne si moom moo nekk fii, yor wàllum kii bi nga xamante ne si képp ku ñëw dinañ la tegtal yoon wi, wan la ko, nga xam bu ci nekk ak kañ lañ ko sos ak lan moo tax mu nekk. Lépp loo xamante ne si mën na la kaa leeral, dinañ la ko leeral. Kon mbokk yi, nan ànd dugg ci biir kër gi. Macha Allah, jàkk jaa ngi nii ñuy jàkkaar lool, mu taaru trop, rafet lool, macha Allah. Kon nan seeti mag mi ba xam lu muy wax.
Ana jëwriñ? Ñii nag, ñi ngeen sàmmante ñoom, sët sëñ Fallou lañ. Mbàkke lañ, ñoom daayira bi ñoom Tuubaa lañ bàyyi ko. Al Azhar bu Tuubaa. May leen sëñ Sylla mu jaar yoon. Sëñ Sylla, waaw, jaar ngeen fépp rek. Ak yokk. Waaw, Mbàkke la. Waaw, kon ak dégloo tuuti rek, ñu leeral leen tuuti. Ak dal, dégloo leen. Kon sëñ bi, kon teen bi dama leen leeral njëriñ yi fi nekk. Kon teen bi ngeen gis nii, teen boobu ngeen gis tam jaune, teen boobu bokk na teen yi sëñ bi jëkk gas. Bu ko gas ba noppi tamit, sëñ moo génn ci kër gi ñëw léemu ko. Bi mu ko léemoo tamit moo ko tuddee Zam-Zam. Lam bu tedd moom boobu, lu mu wax rek barke bi ñëw na foofu. Bu ñu leen wutal ndox mi Zam-Zam, boo amee ci ndox mi loo ci bëgg am ko. Bii rek dafa am leen lu ci dolliku ci jamono mbas mi bu njëkk ba, peste bi, ci jamono peste bi, sëñ bi bind na saafara def ko ci teen bii.
Ni képp ku jotewul ci moom, bu amee ci ndox mi lu mu ci saafara mu saafara. Gis nga ko, bidon yi nii, ñii Tuubaa lañu jógee, saret yaa ngi nii diwul saa su fii ba gannaaw tisbaar nii day def ba ndox mi jeex, day saa su nekk day jeex. Waaw, bu tàkk buñ julee tax sax ñu ubbiwaat ko nag. Kon sëñ bi kii moom mooy kenn ci barkeel yi nga xam moo fi nekk. Sëñ Saliou daan jóge bu Tuubaa di ko sax ci loo xam ne man mën naa ko seere. Waaw, xam saa su ma ko daan siyaare ji nag, ñaari teen yëpp bii ak bee yëpp dem naa ko yóbbul. Waaw, muy ay barkeel yoo xam ne fàgguteefu sëñ bi. Waaw, ngeen xam ne léegi lu ngeen soxla ci sàgguteef rek, kii dem lu ci waaye saafara mu saafara. Kon bagage yi bokk na saa su nekk ak fu ngeen mën a nekk rek, ba ngeen gisee kuy ñëw mu ñëw Njaareem, ngeen am ci teen bi mooy Zam-Zam bii ñu waaj dugg ci ma ne koy leeral mooy Aynu Rahmati. Dégg ngeen, waaw, ak seen ci biir, waaw.
Waaw.
Ak mooy nga yóbbu gaay ci biir.
Kon nit ñi ñoo ko bokk déggandoo. Kon teen bi nga xamante ne si war nañ leen ko ci bunt bi noonu ngeen di gis, muy teenu Zam-Zam bi nga xamante ne si ginnaaw bi ñu ko gasee ba noppi, sëriñ bi moo ñëw ñaan si. Mbas mi tamit ba mu amee, sëriñ bi defoon na si ak ñaan goo xamante ne.
Mbàkke, teen bi lu am solo la. Seen kilifa yu baax yi ñoom ñëpp fenn fu nekk gis naa dañu ñëw ba jóge fu nekk di ko sàkku ci fi teen bi. Teen bi nag mooy Aynu Rahmati fii ci Njaareem. Sëñ Tuubaa bi mu ñëkkee Njaareem, bi mu ñëwee Njaareem njëlbeenam Aynu Rahmati ci Tuubaa dañ ko daan rootale. Ñaari kuréel la amoon, ñii bu ñuy dem, ñii di ñëw, ñii dañ daan def. Gannaaw gi leen woo, sant leen, gërëm leen, leen li mu doon wut, li ndox moom ñu doon sàkku ci Aynu, Yàlla indi bët boobu, Yàlla indil na ko fii. Bëtu ay bii nag li mu wut ak Aynu ndox mi ci Tuubaa bii dafa yàgg ak Sëñ Tuubaa, 10 at ak nangam mu nekk fekk moom. Sëñ bi di bind di ci def, muy di nee ma ngi daan na wër teen bi lu yàgg di ñaan di def li ci biir teen bi. Teen bi itam ci la wanee boppam ci bisu talaata boobu ci la wàcc liggéey ci Zahir. Ndax ñetti fan yi mu fatu kenn xamul ci moom lu mu doon. Nag keroog bi Cheikh Moustapha ñëwee ànd ak sëñ Bassirou, sëñ Malima Diop Dagana, sëñ Matar Sylla mbëkk néeg ci ñëw mën a tudd. Keroog bunt bi la ñu ñëw, bi ñëwee ba dafa taw ba sëwët bés boobu, bi ñëwee gis nañ ko tedd gi ubbi génn ci bunt bi ñëw ci teen bi. Keroog moo wëggal boppam ci ndox mi. Bi ñëwee fekk mu dugg ci biir. Bi ñu Ci bis talaata boobu.
Bisub talaata.
Loolu moo waxal ñu xam ne tey bisu talaata bi ci la wàcce, ndax keroog gis nañu tànkam yi génn na ba ñëw ci teen bi, duggaat ci biir.
Kon ku baax ki bi mu fatoo génnaa na ci talaata yi.
Waaw, ñetti fan yooyu la fatu.
Waaw.
Ñoom bisu talaata bi ñu ñëwee ñoom.
Waaw.
La ñu ñëw gis nañu tànkam yi génn ñëw ci teen bi. Bi ñu ñëwee nag fii ci bunt bi ñu yëngu, jàng xasida, jàng alxuraan, ñaan yëngatu pour gis sëñ bi yëglu rek. Yëf yi ni teg. Cheikh Moussa moo ni sëñ Malima Diop yolomalal bunt bi. Mu yolomal bunt bi, ñoom dugg ñu ci biir. Sëñ Malima Diop ni ko ñoom la ñuy wax àggal ci biir nga xool ko tedd ki, ndax moom moo gën saa su nekk mën a jóge sëñ bi. Sëñ Malima Diop moom moo àgg ci biir, dama daan dox jëm ci sëñ bi di jàng alxuraan mbaa xasidaam li moo xam ne li mu doon dem comme nam ko daan defee rek, mu ñëw ba ci bunt bi, puus bunt bi nee na ba dugg ci biir, fekk sëñ bi bu daan def melo ba mu ne ko fekkee woon, daan na ko fekk melo yu mel noonu, te nekk jàpp ci tànk yi di bës, di jàng alxuraan, di bës, di ba constaté ni xëy na alhamdulilah moo ko gisal boppam. Waaw, mu génnaat ci biti nag, ñëw njaboot gi ak seen ci biir, ñoom ñëpp ñu bokk gisandoo. Waaw, fekk mu bind xasida gi, bind dénkaan yi mu dénkaan yëpp, ñoom ñoo ko gisandoo. Fekk nga sëñ Malima Diop ci téeréem bi nee na keroog bi ñu agsee ci biir, lépp lu ñu defal waa ji baax, fekk na mu defal ko boppam ba noppi. Kon ndox mi ci la waajale boppam. Waaw, nga xam lépp lu ñu nga xam lu ñu doon def lu dañu doon baaxantal rek, lu ñu doon defal dañu doon baaxantal, waaye fekk na sëñ moom moo waajal boppam ba noppi. Kon lépp fii la. Teen bii nag ay xar baax la. Sëñ Basiiru mi nga xam mooy waajuru sëñ Muntaxa, bu daan dugg xëlwatu, moom la daan root ci keesam, wax fare yi jogoñaaleem yi, ñu leen képp koo xam ne ñëw na fi te xam ñaan dong moo ko tax a jóg, jaruñu ko fi téye, nañ ko jox ci saafara rek mu dem. Ndax ne teen bi ba léegi nii fi ma lay wax nii, kilifa yu mag yoo xam ne ci yoon wi lañ bokk, saa su ne dañ koy soxla. Bu ñëwee dañ naan kan kii dañu bëgg ngeen ñu ci yëwënal, ndax dañu yaakaar ci ay ñaan, te kii koo ko jox mën na sëkk, sëñ bi ko waajal boppam. Kon teen bi sëñ bi seen teen maam la, lépp ngi ci biir. Waaw, dégg nga.
Ci li ñu déggee itam mooy ndax kër gi mooy ndax fii daa amoon buntu boo xam ne daa demoon ca kees gi la, ndax daa mel ni dañoo génne nii ñëw.
Waaw, dégg nga man la bunt bi.
Waaw.
Mooy bunt bi jëm ci néeg ba tedd boobu.
Ah, bii daa jaar.
Waaw, mooy jaar ci bunt ba, waaw. Ak bisimilah, nañ àgg ci biir, bisimilah.
Maanaam xam nga suñu bi ñu ñëw ak
Waaw, kon mbooloo mi bu leen ziyaaraate rek comme niñ ko déggandoo noonu, mag mu nga li nga xamante ni si leeral na ko ci teen bi nga xamante ni si moom mooy Aynu, ak yu am solo yi ak yenn jeexantal yi nga xamante ni si def na ko si dunduk sëñ bi. Kon ñu toxoog yéen rek ci fi nga xamante ni si mooy jàkke.
Kon photo bi ngeen gis nii, photo bi ñu bari dañ def sëñ bi mu nekk ci àll ci tukki bi ci biti bi la ko defee, waaye photo bi fii la woon. Miir bi moo fi wutu baraag bi, baraag Sëñ Tuubaa bi gis moo tax sëñ Fall daal ko borom baraag bi fii la ñëpp ko dañ daan ko fekk, fii daan gàmmoo guddi yu bari fi la daan defee. Waaw, bés dibéer ci fajar la fi bu ñu jiite waxtu fajar fii daan jullee, waxtu fajar julli farata yëpp fii daan jullee, fii daan nekk di joxe ndigal ñu tabax jumaa ji ba jumaa ji ak ci kanamam. Waaw, waaye fii rek waxtu farata jumaa ji naa julli naa fi rek la fi daan mës a julli, mësu fa julli farata. Moom tan moo ko liggéey tak teg doj bu njëkk yi 1918, le 11 mars 1918, 1924 jumaa ji àgg, mu inauguré ko, waaye teewul fii laan julli. Àjjuma bi ñu fa njëkk julli ci jumaa ji tamit, maam Cerno Birahim moo la fi mu yabal. Bi jumaa ji àggee tamit, rakam sëñ Afiya Mbàkke moom dafa tegoon, moo doon imam ratib bi foofu. Waaye moom fii ku mës a jiite waxtu farata fii la ko mës a defee. Kon sëñ bi, fii mooy sa jàkkay maam ji, fii moo doon baraag bi. Waaw, baraag bi moo nekk nii, mën ngeen àgg ci biir. La jigéen ñi wëri na ci buntu ba ca gannaaw. Jigéen ñi wax nañu wëri leen.
La wax nañu daal jigéen.
Bismillah, mën ngeen ñëw, góor ñi nañ sàppe. Sàppe leen ñi, bu ko defee ñu mën fii julli, fii bi jiite ñu julli naafila, ñun ñëpp ànd ak télé yi ci jaar bi def borom jàkka ji li ñu àndal tey.